Reine de beauté, classicisme naturel et puis jolie et jovial. Tey la jeudi, ñu toog ak une grande dame, kenn du ko présenté ci mim réew, ndax nag elle fait partie des meilleurs de sa génération. Fexe na ba bokk, ndax lan li ko may du lenn lu dul fitam, njàmbaaram, waaye itam bëgg li muy def. Ouleye Mané, madame Badji, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool tey fekk si la sa biir kër, ci sa njaboot, waaye ñi nga xam ne itam ñoom nga gën a bokkal. Dañ lay bàyyi rek nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel, wax ñu exactement bés bi ni mel tey, yëg-yëg bi.
Kontaan rek. Yaakaaroon naa ne dinaa toog ba dee te duma dund bés bu mel nii. Voilà, parce que man, je me suis toujours battue pour être la femme que je suis et je voulais pas compter sur un homme pour pouvoir avancer dans ma vie. Moo tax yaa xalaatuma woon ne peut-être sama papa daa dem ba naan ma: "Ouleye, lu tax doo sëy?" Ma naan ko am na ñoo xam ne vieille fille lañ nokk. Kon su ma toogee ba Yàlla ndeke boole na ma ci ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon sëy, am na ko yëkkati loxoom ne man la bëgg, kon sant la. Kon bés bu tey yaakaaruma noonu bés dina jot ba ma dund ko. Kon mbetteel la te sant rek laa ci def, kontaan.
Alors mën nga ñu raconter un petit peu sa xamante ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Badji, kañ ngeen xamante ak durant li fi jot a xew yëpp mu am benn patience bi? Mën nga ci ñëwaat tuuti, bu ko defee ñi seetaan xam exactement kan mooy kilifa gi.
Waa, kilifa gi ku mun xaar la. Te xam naa ne ku ma bëgg la. Man sañ naa yëkkati sama loxo tey ne sama jëkkër daf ma bëgg. Ndax lan? Bi ma ko xamee léegi depuis 2016 la.
2016.
Mu bëgg ma takk. Ma ne ko parewu ma pour sëy. 2016 ak léegi, boo ko calculer, peut-être mat na 10 ans. Mu toog di xaar, di toog di xaar, di toog di xaar ba ma taxaw tànk sëy. Bi ma taxawee tànk sëy, ne ko da pare naa pour sëy ak yow, tegu ci une semaine mu takk ma. Kon xanaa moo ma bëgg.
10 ans.
10 ans.
Mu toog di xaar.
Amul jabar, toog di ma xaar. Ba semaine bi ma nee waaw, semaine ba ca topp la ma takk. Xanaa kon sama jëkkër a ma bëgg. Kon kooku aw ma fayam. Toog bu di xaar bi nag du dara. Parce que jigéen bu nekk yaa ngi ñaan tànn koo xamante ne day nekk say papay doom. Man dama doon tànn samay papay doom, te dem naa ba gis jëkk ju ne, jikko ju ne ci moom. Moo tax ma choisir ko. C'est pas parce que moom laa nekkaloon, c'est pas parce que moom laa doon fréquenté, parce que maag sama jëkkër mosuñu génn. Wax na ma waxi takk, xamante nañ, ñu ngi fréquentante, mais mosuñoo génn. Maa toog ba xam ay jikkoom doy na ma, ma ne ko pare naa pour sëy ak yow. Mu pare takk ma, ma nar koo sëyal.
Alors ci biir 10 ans yi am na lu ci jot a xew lu metti woon lool. Salma mi ngi koy fàttali sànq. Ca yooyu jamono moom ban taxawaay la amoon quand même?
Jàppale ma. Defal sama yaay. Fi nit waroon taxawee, nit taxawoon na ma fa, te pourtant joxuma ko woon bopp. Du ma gëstu ba xool ko, calculer ma woon ne sax mu ngi dund ci àdduna bi. Mais mu ngi nekkoon sama ginnaaw di fot samay tànk, di fomp samay rongoñ. Même bu ko deful ak man, mu ngi ko doon def ak samay waajur. Parce que man boobu calculer wu ma dara, gisuma dara lu dul jàng, def formation, commencé liggéey ak leneen ak leneen, loolu laa calculer woon. Mais boobu moom mu ngi nekk sama ginnaaw, lu ma waddal mu fox. Xanaa koo koy jàmbaar.
Ci jàmbaaram sax ba tey dañ ciy ñëw ci moment bi nga dugg kaso. Ci jamono yooyu itam xawoon na métti ci moom, ci fameem, c'est-à-dire taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko laataa ñu ñëw ci sa famille yow mi.
Ah bien sûr, jamono bi ma duggoon kaso yëg na ko. Metti woon na ko. Ay nit nettali na ma ne metti woon na ko, parce que maak moom gisante wuñu woon. Waaye xam naa ne dox na ci ay jéego, def na lu mu mën pour ma dellu siwaat, nu mu tuddati, ci biti, dellu siwaat ci samay njaboot. Et que Yàlla dogal na loolu. Mais loolu tamit bi ma ci génnee, c'est pas parce que dama koo jox bopp, maa ngi waatoon ci samay mbir. Ndax man bi ma génnee kaso, jàkkaarloog Macky Sall laa taloon, waaye talu ma woon gestu naan kii ma doon taxaw wala kii ma doon taxaw, parce que damaa bàyyi woon ci kaso bi ñoo xam ne dañ leen waroon taxaw. Parce que dama gisoon ñoo xam ne dañoo soxla woon ndimbal. Dama gis ne Sénégal dafa tolloon foo xamante ne ku ci nekk bu nekkee Sénégal lekk la ñor, da ngaa waroon def entre nu mu tudd, entre parenthèse, li nga xam ne mooy sa dund. Joxe ba mu jeex tàkk, ndax ñun Macky Sall dañ koo jox suñu dund, dénk ko ko. Te xamoon nañ ne période boobu kaso la woon rek wala nu mu tuddati décès. Dugal nañu kaso, ñu génn, xam ne ragaluñ ko. Xamoon nañ ne peut-être dee mën nañu fekk, peut-être leneen mën ñu fekk, mais Sénégal rek moo ñu ñoroon. Moo taxoon ñu jël suñu dund mettre ko en entre parenthèse, di taxaw ñi nga xamante ne ñoom la jàpp, wala di taxaw ñi nga xam ne ñoom la doon traqué, wala di taxaw ñi nga xam ne ñoo doon exilé wu. Man sama àdduna yëpp dama koo tegoon ci loolu. Moo tax sax bi loolu demee ba jeex, c'est comme si j'étais perdue, mais là je commence à me retrouver.
Oui. Alors sa yaay ju baax ji mi ngi ñuy fàttali ci moment yooyu noonu mi ngi ko fekkoon Casamance, mais vrai que dañ ko nëbboon sax mbir yi, waaye moom itam ba mu ko yëgee def na son kéemtalaay kattan. Ouleye, jamono jooju papa wax na, yaay wax na, ku nekk wax na, waaye terewul fa nga taxawoon nga taxaw ba tey.
Choix bi, c'est-à-dire bëgg nañ xam quoi, au fond du, c'est-à-dire au fond de sa cellule wala au fond du cœur, lan moo xewoon exactement ba Ouleye Mané kenn mënu koo changer ci li nga xam ne bëggoon na koo def? Mais vrai que Mass mi ngi koy wax sànq, xeetu proposition bu nekk jot nga ko.
Mais boobu Sénégal rek moo ñu ñoroon. Ñun ay ñaanco leen. Ñun mun naa ne du ma dugal sax xeet, waaye am na lu suñu deret di bañ. Ñun ay bañkat leen. Loolu depuis ñu nekk xale la, dañoo ak màgg ak moom. Ñun nanguwuñu kenn duñu dëggate. Boo taxee tey fu ñu taxaw di wax Aline Sitoé Diatta, bokk na ci région yoo xamante ne tubaab bi mosu leen coloniser. C'est parce que ñoom ay bañkat lañ. Mu judd nag nekk ci famille bañkat. Pour man, li doon xew ci biir Macky Sall, man mënuma ko woon digérer. Et que ñu koy teg ay nit. Kon ku xeexutoon rek doo gox. Moo taxoon ñu mettre woon lépp en entreprise. Du man kese maa ko doon def. Bëri na journaliste yu ko doon def, bëri na collègue yu ko doon def, bëri na Sénégalais lambda yu ko doon def. C'est ça le vrai sens du patriotisme. C'est le don de soi. Et c'était le moment aujourd'hui de donner tout pour le Sénégal. Et aujourd'hui rëccuñu ko. Parce que demaat nañ ba talaat suñu bakkan, ba talaat bëggante, ba tey ñu ngi tal sëy bay tal njaboot. Kon jaroon na ko.
Proposition yooyu noonu, mën nga ci ñëwaat, yan xeetu proposition la woon?
Non, je pense que ne jàll na, jàll na ba pare. Je pense que ne jarul sax.
Ñoo ñu ngi seetaan de, bëgg naa ñu xam ne yow am nga jëkkër.
Non, le passé c'est le passé. Je pense que ne loolu ñun ñëpp xamoon nañ ko. Bu nekkutoon sax proposition, menaces yeeg leneen ak leneen lu ci jëm. Et pour man, pour l'instant, c'est lieu d'avancer. C'est lieu de se battre. C'est lieu de nu mu tëddee conserver li nga xamante ne moom lañ xeex ba jot ci. Et que ñu c'est lieu de sàmm ko ba Sénégal mën a jaw kanam, parce que dañoo sonn ci ñi nga xamante ne saa yi suñu leen falee, ñu daal di nu mu tëddati toroxal Sénégalais, di ñu delloo ginnaaw, parce que en 12 ans aujourd'hui, le Sénégal n'a gagné absolument rien du tout. Si bu nekkee ne Macky Sall delloo ñu à 10 pas en arrière fi ñu mag Wade indi woon sax un tout petit peu. Kon ce qui veut dire aujourd'hui lu ñu wax a tal mooy naka la ñuy sàmmee li nga xam ne xeex nañ ko ba mu toll fii mu toll. C'est pas parce que dañ ko dénk ay nit seetaan leen, mais tamit duñu permettre, dinañu permettre tamit ñu delluwaat suñuy dund, parce que ñëpp xam nañ ne léegi Sénégal dëkkum teranga la, dëkk jàmm la, ku ci nekk mën na delluwaat ci ay activités.
Madame Badji, dañu gis tey ay anciens détenus ñoo xamante ni daanaka bokk ngeen ba pare. Yaa nga dund li ngeen jotoon dund la. Ñu ngi ñëw ci def ay témoignages. Ñu fu nekk ci Sénégal ñëw fii ndax sa bis bi. Sa diggante ñoom lan la?
Famille la. Gis nga, naqar boo ko dundee ak nit, des fois mu gën laa jege sax que gi nga bokkal, kuñ la bokkal jur. Détenu politique yi, damaa fekke fi ñu sonne, dañoo dund ndoor. Ñooñu samay classe de guerre la.
Alors bay Ousmane di wax, yaa ngi tuuri xéewal.
C'est parce que bi muy wax Bi muy wax, sama xel dafa dem ci guddi bi ma doon wër lu mu lekk ci xaaju guddi.
Ba ba ba, s'il te plaît.
Tëdd, ñu woo ma rek ne ma Ousmane jàpp nañ ko. Ma xam ne du am lu mu lekk. Mu fa remémorer ma, fàttali ma guddi yi ma taxawaalu yëpp si commissariat yi pour wër détenu politique yi, wala guddi yi ma taxawaalu yëpp si nu mu tuddati tribunal, guddi yi ma dem cave, peut-être li ma doon taxawaalu ci koso yi. Loolu lépp la ma fàttali ma xale yi ma doon seetaan ñuy exilé, fàttali ma xale yi ñu doon dóor, xale yi ma doon fekk ci kaso ñu leen di torturer, xale yi ma doon fekk ci cave bi ñuy sonn. Moo tax bi Ousmane di wax, sama xel ci loolu la dem. Jeunes Sénégalais dañ sonn. Ah, am na ñu bëri ñu xamul ne ay nit dañoo torox pour ñu toll fi ñu toll. Parce que bi nit ñi doon xeex, ñoom seen télé lañ ko doon seetaane. Mais nous, on est des acteurs clés. Taxaw sax di filmer ay manifestations n'a rien à voir aujourd'hui di dund ak nit ñi kaso yi wala di dem di leen fekk ji fi ñu exilé. Ndax situation yu metti yi nga xam ne dañ ko doon dund, di jéggi gaal, lu ne ñu di ko def, di làqatu pour dem seeti ay exilé, lu ne ñu di loolu yëpp la bi Ousmane di wax, loolu yëpp la sama xel dem.
Guèye Para, maa ngi naan pas Guèye Para, Ibrahima Guèye nay leer wax na ko, dem nga ba Touba seeti ak njabootam ci moment yu metti yooyu itam, ba muy dem moom sax yëgul.
Mais looloo nekkoon sama liggéey. Parce que bi ma Macky tëgg dugalee kaso génn, damaa xam les réalités, xam réellement injustice bu nit ñi di dund, parce que maa ko njëkk a dund. Bi ma génnee nag, la plupart du temps bi ma daan def reportage, fait divers laa doon def, social laa doon def. Je me suis concentrée dans la justice. Et je me suis dit que je vais me donner à fond, parce que xam naa naka la demee. Képp kuñ génn ne terroriste la, Damay dem ba fa nga liggéeyee, interviewé ñi nga xamante ne ñoom nga doon liggéeyal, dem ba sa biir famille, wan leen kii père de famille la, ni ngeen di duggee seen kër di génn di liggéey. Ci loolu lañ ne woon. C'était aujourd'hui pour démonter dossier yi nga xam ne ñu ngi ko doon monter ci détenu politique yi. Moo waral ma doon wër ci région Sénégal yëpp, te Touba ci région yi ma dem la bokk, te kër Ibrahima Gueye nay leer kër gam këram gi ma dem ci la bokk. J'ai pas besoin di dem ci détenu politique naan maa ngi dem sa kër. Je saisissais les dossiers, j'étudiais les dossiers et j'allais chez eux et j'exposais ça sur l'émission Balance pour montrer que ces Sénégalais-là ne sont pas des terroristes.
Léegi en parlant de Balance, nga baal ma, dafa am koo xamante tey bëggoon nga tey mu fekkee lii, muy Papito Kara. Je me rappelle que ba mu génnee sa plateau la toog, nga laaj ko lu mu dundee ci biir prison bi. Émission boobu dafa bokk ci émission yoo xamante ne man dafa ma remarqué, dafa ma marqué ba léegi. Tey boo soon de Papito Kara nekk ancien détenu, te mu génn àdduna, te mu fekkee lii, loo ci wax?
Papito Kara nit ku baax. Ay jeunes yu baax ñoo dem. Sénégalais yu bëri xamuñu ko. Moo tax su ma gisee des fois nit ñi ni ñuy comporté woo, ku ci mel ni ay nit yu dugg kaso ba génn, damay ne dañoo comprendre, parce que ce sont ces jeunes là comme Papito Kara ñoo tax tey ñu ne lii ñu xeex ba jot ko, dañ ko war a sàmm. Waruñu fàtte te nguur gi fi nekk n'ont pas droit à l'échec.
Voilà, tey bésu mbégte la, waroo mel nen ni sa xarit yi ñëw. Voilà, oui, c'est Daouda quand même, c'est pas moi. Alors sa xarit yi ñëw tey, ku nekk ci ñoom yëkkati ay kàddu yi témoignage di ko def ci yow, Salma, Mati Sarr Niang ba ci Mami Samb. Alors loolu itam loo leen di wax?
Mati Sarr Niang xamante wu ñoon. Bi ko Macky Sall jàppee yóbbu ko kaso, si lañ xamante. Ci laa fa dem seeti ko, ñu xamante. Ñu toog nag, gis na ci injustice lañ ko jàppee, toog ci plateau yi télé di ko défendre, dem seen kër jël yaayam en interview, jël doomam. Yaayam moo gën a nekk sama xarit que moom. Parce que famille des détenus politiques ni ñu doon dajee, dajew ma ko détenus politiques yi. Moo tax tey su ma gisee Mati Sarr Niang, kaso moo tax ñu xamante. C'est avec beaucoup d'émotion laa koy gis mu toog. Parce que su ma ko xoolee daf may fàttali lu bëri. Que mu nekk Salma Ibra Fall moom, kooku bëgguma, yaayam moomu bëgg. Moom bëgguma ba yaay, nee naa la bëgguma, nee naa ko yaay bëgg sa yaay bëggu la, mën la bëgg. Moom xam na loolu Salma. On est plus des collègues, ay doomu ndey lañ léegi. Dépassé nañ ay nu mu tuddati, ay xiiroo ak xaayoo. Ñun ñëpp benn lañ.
Fatima.
Fatima kii de, kooku sama rakk la. Su may wax samay xarit duma ko ci boole. Ndax moom sama rakk la. Fatima bu mettee dañuy ànd, bu dee jotee dañuy dee. Bu naan jotee ñu naan, bu tëdd jotee ñu tëdd, bu xaru jotee man ak moom ànd xaru, ndax sama rakk la, du sama xarit.
Ñu ngi lay ñaan bu baax say bu barkeel nga am ci njaboot gu barkeel itam.
Mënuma bañ a remercier Mami Samb, oui.
Dafa am geste bu mu def sànq bi mu yegsee. Ñu gis la nga ñëw, xooloo yëre bi yi nga sol, nga raam ci suuf, dem sukk ci sa yaay, talal ko say loxo, siggi dem ci sa papa.
Ah bon?
Ak say tante ak say maam. Geste boobu lan la?
Dara du famille.
C'est sacré.
La famille, c'est sacré.
La famille, c'est sacré.
Tey nu ma mel sama famille la. Lu ma doon sama famille la. Tey bu ma nit xoolee ba mun maa bëgg, sama yaay la. Bu ma nit xoolee ba mun ma respecté, sama papa la. Bu ma nit joxee gëdd, sama famille la. Ñooñu ku leen wekk, Yàlla wekk la. Pour man àdduna benn banque laa am, mooy sama famille. Su ma leen waree wekk, dama leen di wekk. Su ma leen waree jox, dama leen di jox. Su ma waree dee pour ñoom, damay dee. Geste boobu mënuma ko expliquer, lu ma yëg la. Ndax sama famille rek laa am, mënuma am lu gën a kawe sama yaay. Daa sonn pour man.
Mais la complicité de Ouleye ak papa, gis nañ c'est que tàkkusaan bi ni maye moo ñëw toogandoo ak yow, bokk ak yow chaise, àndaat ak yow.
Sama papa sama xarit la. Sama papa foo ne dina dund ba dee te du ma sëy. Dafa daan ñëw sax mu naan ma: "Ouleye, damaa ragal dee te doo sëy, damaa ragal dee te du ma gis sa doom", parce que daa xamoon détermination gi newoon si man. Bés bii xaaru ko woon, daf koo bett moom ci boppam. Depuis ma ne ko papa damay sëy, une semaine a ngi nii, say su xëyee rek daf may ne: "Ouleye, maintien maa ne ko ci pression." Ma ne ko déedéet, mu ne ma: "No pression, lépp dañ koy lijjanti."
Soldat.
Man sama maam Xafida Araxmaan laa dëkkal. Mu nekk sama maam bu ma bëgg. Naan sama papa ma yar, mais man moom laa màggal. Xataluma benn yoon. Man ay maga ma yar. Jamais.
Ah, buuru këram laa bàyyi naan dégg naa teggoo dara génn si li nga ne bàyyi roube. Mais c'est lieu de remercier Mami Somb, Pincho, Aïcha Mané, Salma Ibra Fall, Penda. Je peux pas remercier tout le monde au fait. Oumy Ndiaye, sama yaay, sama papa, mes amis, ma famille, tout le monde est là. Ñoom ñëpp ñëwandoor, samay collègues, xam nga, détenu politique yi ñëw. Mënumaa joxe noonu ñëpp ndax Mami Samb biñ xamante yàggul. Tey su ma sama yaay su ma jëlee ndayale ma yaayam, c'est parce que taxaw gi ma taxaw moom moo tax. Sam papa jël ma bàyyele ma papa yi Fatima Kidé, c'est parce que taxaw giñ ma taxaw moo tax. Ñoom ñoo baax, du man maa baax. Am na amoon na nuñ may xoolee, peut-être sama ànd ak ñoom du neex. Peut-être Salma am na nu ma doon xoolee ci bët, yaayam du ma bëgg comme ni mu ma bëggee, yaayam du déplacé wu ñëw di ñëw ci sama xew. Moo tax ma ne ñi may àndal yëpp da ngeen di dégg ñu naan Ouleye baax, ñoo ma gën 100 000 yoon, duñ sama morom. Ndax bu ñu baaxutoon sama mbaax du sëf, du fës, ndax defante rek laay def. Macky Sall xam na ci dara, Sénégalais xam nañ ci dara, ñoom ñoo baax.
Merci Ouleye, yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Ah, bal bi su ma ko tiiree, kiy teggi.
Kii teggi.
Y a Nabou qui est là.
Nabou ñëw na.
Y a Mati qui est là. Y a Fatima qui est là. Y a Penda qui est partie.
Fatima, yow Pape.
Pape Moussa.
Ah.